Mes amours, dama ne woon sax duma wax, waaye nee naa leen waxkat ku ko noppiloo yaa ko yeyloo laa minam. Ci kan laay wax? Ama Baldé, doomu Falaye Baldé. Ama, Pikine nga dëkk, fa nga juddoo, fa nga màggee, fa nga yoroo ba toll nii nga toll. Miinaloo ñu defet, ndam nga ñu tàmmal. Waaye muñal, bu beneen ne di nga amaat beneen ndam. Yow gaynde nga, champion nga. Yow Ama Baldé, gaynde nga, champion nga. Ñaata yoon nga ñu bégal? Ñaata yoon nga ñu indil ndam? Ñaata yoon la ñu reetaan? Ñaata yoon la ñu ambiance? Ñaata yoon la ñu kaf? Ñaata yoon la ñu yuuxu? Gàcce ngaalaama nag, sama waa ji, siggil. Waa Pikine dañ lay dooleel. Waa Pikine yow la ñu bëgg. Waa Pikine yow la ñu xam. Yaa Pikine yow la ñu miin. Say xarita la dooleel, say doomu ndey la dooleel, waa Pikine ñoo la dooleel. Misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Ñun Pikine lañ dëkk, ñun ay gaynde lañ, te ay gaynde la ñuy mës a doon. Je suis fier banlieusard. Et Ama dafa am defet tey, nañu jël defet bi taf ko ci ndam yi mu daan am. Duñ la xalab parce que gaynde nga, dangaa bëre, def nga loo mën, waaye jàmbaari Sëriñ Fàllu Mbàkke nga. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, di courage, di courage Ama Baldé, di courage. Yow laa gis nit ku am defet mel ni ku amul defet, parce que say fans dañoo kontaan. Man Pikine laa dëkk, mais dama kontaan parce que gaynde nga. Gis nga li la sa bët bi may, sa fit bi du la ko xañ. Jàmbaar nga. Ñun xale yi Pikine duñu ragal. Barki Seydina Muhammad, Modou Lo, lii nga xam ne tey yaa ko gañe, yàlla na la jëkk. Te ngeen xam ne ndam li génnul Sénégal. Suñu sañoon nag suñu gox a koy gañe, muy Pikine, parce que ñun je suis Pikinité, ñun je suis fier Pikine. Ama Baldé, gaynde nga, champion nga, doomu Falaye Baldé. Xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi.